Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéeyee. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Man démb ko naa lu ma jaaxal dafa bari.
Mais démb damaa dem ak kajaama woo ci guddi na ma sa waajaa ngi jooy ba yëkkat.
Mënumaa ree démb.
Te ak ni nga gëjee jooy. Sa bàyyi génn na àdduna, jooyoo.
Sa mag bu jigéen génn àdduna.
Jooyoo.
Démb ma jooy. Non, Ousmane Sonko, lu ko gaa askan bi def métti na. Waaye nag lii day tax nga xam sa bopp, ndax Yàlla su lu bëggee dëgg da lay war ay nitam. Ndax lii Barthélémy def, nga xam ne tey Barthélémy tey bu dee ba am doole Ndakaaru, Sonko a tax. Khalifa Sall tey su demaatee ba ñëwaat Ndakaaru bëggaat ko, Sonko a tax. Ñu xëy def lii xale Casamance bi, xale sénégalais bi nga xamante ni dafa ñëw damay sans système.
Xam nga li ma neex ci Sonko, bi mu tollee fii Khalifa Sall toll, bi fi Sonko toll, bi fa Khalifa tollee, daa yëkkat jooy.
Mais Abdoulaye Diouf Sarr du moromu Barthélémy Dias.
Mais Sonko moo leen campagne ak ñoom ñëpp.
Sonko wàcc sur le terrain, téye Ndakaar ci loxoom, jox leen ko, dem yoon.
Ngir kon bu ñaar nga di démb tey dinañ waxtaanee taarixu Sénégal, ndax damaa dégg benn paa mu ne taarixu Sénégal wor la. Uñaa man gëw ma ko woon nag quoi, mais nag maa ngi bëgg a gëm ni taarixu Sénégal ndekete dañ nuy wax réewu teraanga, ay réewu dëgg, suñu mag ñi dañ fee ñaan réew mi dëkku Serigne Touba. Mais boo xoolee en général, maanaam ci làmmiñ, réew mu baax la Sénégal.
Ci làmmiñ.
Ci làmmiñ.
Waaye ci jëf.
Waaye ca jëfin, réew mu bon la, réew mu yées la, réew mu bëri ay workat.
Réew mu amul kilifa.
Moo tax daa bay maam Seynabou Ndiaye góor jëgg bàyyi Lalla Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne accam nanu bàyyi ba ëllëg ba Yàlla fay wax bàyyi jëf.
Loolu la waxoon.
Kon Abdou Ndiaye, li ma bëgg a wax mooy nit melul na muy waxee.
Na muy jëfee noonu la mel.
Donc damaa bëgg di waxtaan ak yow.
Xam nga ñaari ndaanaan lañ toog di waxtaan tey nag.
Ndax
Te tey kenn sëriwuñu.
Ndaanaan.
Ndax xale yëpp xëy nañ. Ñoo ngi fii 3h30 ci ban waxtu?
Non, heure bu mun a jot moo mën a jot fépp rek. Parce que ñii ay am daa ñu nekk Europe yi, Italie, mais li jot fii daal.
Waaye nag.
Li jot fii moo ñu intéressé.
Ci démb moo Ndiaye daa ko mën a woo. 4 heures, 3h30, mu ne instant mu ci 21h30.
Moom moo la woo heure boobu.
Moom woo ma ko lay wax nii, mu ne maa ngi nii di waaj a tëdd. Te boobu fii mu ngi leer nañ ñi.
Ndeysaan.
Si laa xam ne Yàlla mën.
Yàlla moo ay.
Yàllaay buur, mooy Karim.
Abdou Ndiaye.
Dëgg la.
Soo gisee ñu ne wax dafa jot, ñu wax dëgg-dëgg lan mooy histoire Sénégal. Ndekete Uñaa Ndiaye, histoire Sénégal du li ñuy wax ci làmmiñ. Li ñuy jëf la, te li ñuy jëf mooy histoire Sénégal wor la.
Billaahi war la.
Uñaa Ndiaye, képp ku mës a baax ci réew mi fexeel nanu la.
Ndeysaan.
Ba ci ñii tey di naan Serigne Touba, ñi naan Alaaji Malick.
Ak wax ko dëgg yi.
Seeni maam ñoo fi nekkoon avant Serigne Touba di teg li mu teg, wala Alaaji Malick wala keneen ak keneen. Amoon na ay défaillants yu fi nekkoon, fas yéene woon leen faagaagal. Déggoo ma de.
Histoire Sénégal loolu la.
Kon Uñaa, histoire Sénégal war la.
Histoire Sénégal war la ba ci Lat Joor.
Ngo Lat Joor Diop, Ngoone Latyr Diop.
Nga bakki Demba Ndiaye, Ngoone Latyr Diop, bëkk néegi ma ko war.
Kon Uñaa, kon da ngay dëggal ni yow histoire Sénégal war la.
Histoire Sénégal lépp war la.
Xoolal, xoolal réew mi.
Serigne Touba ba muy dem géej. Dañ ne woon Yàlla bu demee, Yàlla bu mu ñëw.
Dégg naa dañ doon wàcce kaamil na bu sëriñ bi mag bi ñëwaat.
Yàlla bu demee, Yàlla bu mu ñëw lañ ko doon wàcce kaamil. Te tey seen Touba bu mu dëggalee boppam, tubaab bi di ko yóbbu, mu ànd ak ñoom ci yóbbu ko. Ndeysaan, nekk ni ku dëggu, Yàlla may na ko ndam.
Mooy borom asiiru.
Mooy borom asiiru. 100 ans.
Borom jaari batu maraakib.
100 ans ba léegi mooy waxee yow, ku juddu laaj kenn mooy Sëriñ Touba. Loolu gëm-gëm moo koy andi ak gor Ak xam yaay kan.
Kon Uña, taarixu réew mi wor la.
Mooy gàcce ngaalaama te suñu politiciens yi.
Uña, kon taarixu réew mi da ngaa nangu ni wor la.
Mais chien la lay tekki ci tubaab?
Chien de mooy xaj.
Jeex na.
Kon yow da nga nangu ni taarixu Sénégal wor la.
Wor la, parce que bakki démb ñu année démb ak altine ak talaata la moo fi jar wor.
Diggante altine
ak talaata. Nga xam ne daanaka balaa ngaa ne 3 heures.
Barthélémy Dias, maanaam diggante local yi ak législative yi. Barki démb.
Mooy altine ak talaata rek.
Diggante boobu, est-ce que waar mais Uña, est-ce que xamoon li nga wax?
Koo xamoon ne 6 weer boo fi desee ñëpp bàyyi nañ ko. Kooku ànd kuy ànd teg moom moo la xam ne àdduna nekk Sénégal gii nañ kanaa nañ xalaatal suñu bopp de. Ñun ñi suñu jaww sax mbaa du xëy war ñu, parce que lii c'est damaa yaakaar c'est le sang. Parce que koo xam ne dafa jël, dafa ñëw am gëm-gëm, xam ne Sénégal man war naa kaa jël yóbbu fu sori, am gëm-gëm, am fit, am jom. Ousmane Sonko moo tax ñu bëri ñu xamaat leen tey. Tey ñu bëri ñu nekk tey maire fii à cause Ousmane Sonko. Waaye nag Olof Ndiaye am na lu mu wax.
Lu mu wax?
Nee na képp ku war ren ba déwén mu jigal nañu ko jin. Waaye lii bi daax bu jilee gone gii Dias, ah, ma xam ne mbër la de.
Uña Ndiaye.
Metti na.
Xaw a yéeme bu mu wax Uña, mu ne bi mu waxee ne sénégalais il faut ñu toog ñu waxtaan, mais ñu xool vidéo bi mu defoon RTS te kii TFM, mu ne Macky Sall du ma toog ak moom. Ndax lu tax doo toog ak moom? Mu ne moo rey yaay Khalifa Sall, ñëw jaale, day ñëw di ko jaale si. 14 personnes dee ci Sénégal, amul justice, kenn xamul kan moo leen rey, enquête amul. Kon président boobu mérité wul ma toog ak moom. Waaye léegi may laaj ci diggante bi, dafa am lu changé ci diggante bi ba Barthélémy Dias nangoo toog ak Macky Sall ba léegi di xalaat Ousmane Sonko bi nga xam ni moom parewul pour toog ak Macky Sall. Te Barthélémy moo toog TFM, ñëpp di ko dégg, mu ne àdduna du yàgg ba mu toog ak Macky Sall. Ba pare ne Macky Sall moo rey yaayu Khalifa Sall.
Ndax moo
Moo tëj doomam, moo tëj ba mu misal ko ba mu dee.
Mu jógee ba Kumba.
Léegi ci jeexitalu wax ji dafa am wax bu sew sew bu doy waar bu mu wax, maam jàngat bu ma ci jàngat. Mu ne maa ngi nii, su ma paree damay jóge fii, damay dem seeti suñu sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre. Mu ne moom bu pa jógee foofu day dem seeti suñu sëriñ sëñ Bass Abdou Khadre, ndax dañu warmaal suñu kilifa diine yi. Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax ji.
Dégg nga wax bi? Maanaam bu ma jógee fii damay seeti sëñ Bass Abdou Khadre, ndax ñun dañoo wormaal suñu kilifa diine yi. Léegi am na ay wax yu am wax yu mu wax ci biir ay wax.
Waaw, dafa jaxase.
Comme ñun ay ajoor lañu.
Dafa jaxase xale bi Ousmane Sonko ak kilifa diine yi. Parce que suñu paree, su paree fii dinaa dem seeti suñu kilifa diine yi. Loolu wax la.
Wax la ci ab borom xel.
Deuxième fois dafa toogoon ne moom àdduna du neex mukk ba mu toog ak Macky Sall. Ñu xëy gis mu toog ak moom. Kon politique yàgg naa demee noonu. Man loolu bett moo ci ñoom. Mais nag gàcce ngaa la Ousmane Sonko. Te Wolof Njaay nee na képp ku war ren ba déwén mu jig lañ la ko jiin. Ñoom ñëpp ay picc yu lakk si taat nañ.
Danoo bëgg moroom.
Dañoo bëgg moroom.
Léegi Uña, li ci gën a dangereux, nee na Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat. Te Barti man pas une semaine, 2 semaines, un mois ci ginnaaw toogoon na ci télé yi, moom ci boppam toogoon na ci télé yi di défendre Ousmane Sonko, naan ñu ngi yàq deram, naan moo wax loolu, mais moom waxul loolu. Léegi Barth moo toogaat jour bi ñuy audition, maanaam bi ñu xam dañ ne dañuy sanctionné Ousmane Sonko, nga xam ni Barthélémy Dias procès appel am ba kii Ndiaga Diouf, Ousmane Sonko daa jóge këram.
Moo appuyé.
Waaw, dégg ma, daa jóge këram, taal otoom, dem ba kër Barthélémy, gaare otoom, dugg ci oto Barthélémy, moom ak doomu Barthélémy, ba ñu dóor leen lacrymogène. Barthélémy musu ñoo woo Ousmane Sonko ba mu ànd ak moom ci otoom. Ousmane Sonko moo bàyyi otoom, jëw dugg ci oto Barthélémy Dias, dem ànd ak moom ci procès ba.
Xeexal leen maire Xeexal ñu ci maire de Dakar ba Yàlla dogal.
Tey Barthélémy Dias moo toog ci kaw der di jëw yàpp. Oundiaye Ndiaye, man nangu naa nga dem waxtaan ak Macky, man nangu naa nga dem transhumé, bul yàq gor si.
Mais teew ba pare.
Bàyyil gor, bàyyil doomu jàmbur ji.
Nga ñëwaat ci ginnaaw di yàq der.
Bul yàq gor si.
Te koo xamante ni
Ndax gor si tudd la, taasu la.
Guddil na la, bëccëgal na la.
Guddil na la, bëccëgal na la.
Mais
Soo ko wanee ginnaaw gu ñuul kukku garaawul, mais bul yàq deram.
Yàq ba pare.
Ndax yow Yow ñi la dàq yàq der, nguur gi ñoo la dàq yàq der, yàq nañ der ba sonn.
yàq deram.
Sénégalais yi tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko. Waa léegi yow Barthélémy, yàq gi ngay yàq der Ousmane Sonko.
Te nag Moom Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, boo gisee fan yii sama faawoon ko lu mu lëkkaloo Ousmane Sonko, mais man maa bàyyi Barthélémy Dias àddina ak àllaaxira.
Léegi nag jàngat bi ñu am foofu, Ougna.
Parce que waxkat la.
Léegi jàngat bi ñu am ci fin wu waxam, mu ne moo ngi dem Touba, dem ci dem gisi, dama am ma def ci jàngat personnel. Man Kona may gis ni Barthélémy naa fekk la.
Bu mag.
Ndax lu tax mu nekk naa fekk mooy munoo ne man, xam nga chrétien moom gëmul Seydina Mohamed.
Déedéet, gëmul kenn.
Waa léegi nan ngay ñàkkee gëm Seydina Mohamed?
Nee na ngeen wax si.
Ñii yor diine ak Seydina Mohamed, nga xam ne ñoom kilifa diine lañ lay woowee. Tey Seydina Mohamed mooy première personnalité ci diine l'islam.
Yow sa religion gëmul Seydina Mohamed, mais gëm na kilifa diine. Loolu est-ce que loolu dugal ko ci bopp Sénégalais yi dina yomb quoi?
Loolu yéeme na.
Su ne woon nangul naa leen wala su ne woon wet naa leen, mais ñun dañoo gëm suñu kilifa diine yi. Mais yow nit ki mënoo bañ a nekk ci diine joo xam ne yow gëmoo ko ba pare di am koo fay gëm.
Ba pare gëm suñu kilifa diine.
Loolu contradiction la.
Waxu politique lay wax.
Seydul wal Seydul wujur, Seydul alamina, Seydul alamina, bàyyi Faatumata bintu Rasul.
Politicien lay wax.
Mënoo koo ñàkk gëm ba pare di gëm koo xamante ni diine jooju lay woote.
Waxu politicien lay wax.
Léegi loolu sew-sew da cee ne. Léegi ma gis ni naa fi am na foofu, ndax bi mu ne ba ma gisee si Idriss Seck bi muy wor, dafa ne dem naa gis Serigne Sàngam. Ma gis Bougazelli bi ñu ko fi jàppee ci affaire billet yi, ñu naan moom la am du mool, demoon na ci benn sëriñ ci sëriñ si dem fa, foofu la depoon ci kër sëriñ si, kër diine yi. Ma bañ a lim, muy mel ni da ngay acharné wu ci benn kii. Ma gis aussi Pape Diop bi mu jëlee député mi sarax ko Macky Sall te askan bi ñoo ko fal, mooy bi muy wor moom it dafa ne jógee naa ci sama sëriñ. Waa léegi ma jàpp ma jaaxle.
Ñoom daal kuy war sëriñ.
Léegi kuy wor wala ki ñu nar a ki jubadi wala ki ñu jàpp ci alalu askan wi, léegi yow booy def déclaration damay gis ni dañuy utiliser sëriñ si.
Loolu la ñuy wax.
Léegi nag sëriñ si foofu war nañ ci Waaw, kii Idriss Seck waxoon na sëñ Moussa Nawel, Bougazelli am na benn demoon na kër sëriñ fa la nekkoon bañ ko jàppee.
Jël naa ba ñaan ba mu ñaanal ma la ñuy
Pape Diop moom it wax na ba muy war askan bi sëriñam. Tey Barthélémy Dias bi muy war askan bi tamit dafa ne su ma fi jógee ci sëriñ laa jëm. Waa léegi damay laaj, sëriñ si war na noo jóg nag.
War nañu jóg de.
Parce que lu tax ñuy war askan bi chaque jour bu ñu war, bu ñuy war dañ naan maa ngi nii dafa dem, wala bu ñu waree ba pare ne fa laa jóge.
Ëpp na de.
Idriss Seck bi muy war askan bi dafa ne ci sëriñam la jóge.
Ëpp na, ñaaw na.
Barthélémy ngi nii bi mu waree askan bi ba pare dafa ne ci sëriñ la jëm.
Su paree Su paree fii la wax.
Il faut askan bi jàngat ci loolu. Kee bañ ko jéeñee mbirum faux billet, sëriñam la dem. Nu mu tudd, Pape Diop bi mu waree askan bi ci sëriñam la demoon.
Ci sëriñam la Loolu lay wax de, dañuy war fa dem seen sëriñ yi.
Léegi nag sëriñ si war nañoo jóg leeral loolu askan bi, ndax dañu ne diine de nanguwul wor, diine nanguwul sàcc, diine nanguwul fen. Léegi nga nekk kilifa diine, waaye ku nar a wor sa tur lay mbubboo, ku nar a wor sa tur lay mbubboo, wala bu woree ba pare it ne maa ngi dem ci moom. Li tax ma def ci attention mooy Barthélémy Dias sax moo tax ma prêter attention ci loolu, mooy Barthélémy wax na li muy wax ba pare, te li mu wax yépp sénégalais yépp xam nañu du dëgg, mais ba mu cee daaneel dafa ne maa ngi nii di dem ci sëñ Bass Abdoul Khadre.
Loolu la wax de, su paree fii.
Ndax ñun dañoo gëm suñu kilifa diine yi.
Te
Te Barth bi ma ko xoolee biir ak biti, moom chrétien la.
Gëmul suñu yeneen.
Waaw, nekkul sax maanaam, mais loolu mooy dëgg, maanaam chrétien la.
Gëmul Seydina Muhammad.
Gëmul Seydul Wujur, Seydul Alamina, bàyyi Faatumata Bintu, te mu am ci droit nag.
Kooku su paree na day dem seet si.
Waaw, léegi loolu dafa am, même bu ko dee def it moom jarut wax, ndax ñu ngi naan Sonko di ci teg naan gëmul ñee, gëmul ñaar. Léegi yow nga wax ba pare ne maa ngi nii si kilifa diine sàngam laa jëm, te ñun da cee liñ ci teg sax moo garaaw, ñun dañoo gëm suñu kilifa diine yi, warmaal leen. Léegi kan moo gëmul kilifa diine yi, kan moo leen warmaalul? Soo gëmee kilifa diine yi te gëmoo Yàlla, amul sens. Soo gëmee kilifa diine yi te gëmoo Seydina Mohamed, amul sens. Soo gëmee kilifa diine yi te doo julli, doo woor, amul sens.
Bu dee si Bible loolu.
Maanaam dafa am loo xamante ni nii dafa nekk saaga xelu sénégalais yi, mooy tax nga jàkkaarloog sénégalais yi di leen ko wax. Kon na sëriñ si xoolaat suñu bopp laay wax, na sëriñ si xoolaat seen bopp ñooñu ñuy tudd, wala boog ñun ñu xoolaat suñu bopp. Ndax problème am na de. Problème am na de, ndax bu dee képp ku war askan bi booy wax di nga ci dugal sëriñ wala nga ne fa laa jóge, des fois sax ñu ne waxtaan naa ceeg sama wax sëriñ diw. Léegi kii ci Barthélemy nag laa ko gën a confirmer, ndax Barthélémy Dias chrétien la, Barthélémy Dias gëmul tarixa. Waa léegi mënul jékkee-jékki war askan ba pare ne waan maa ngi dem ci sëriñ ba pare ne moom sëriñ si la gëm, da pare ne da leen a war mal.
Askan wi la bëgg a nax si communication.
Man de jàpp naa ni képp ku gëm sëriñ si doo wor, doo wor.
Ñun yeewu nañ de.
Man jàpp naa ni képp ku gëm sëriñ si doo wor. Man jàpp naa ni képp ku gëm sëriñ si doo fen. Te Barthélémy Dias wor nga, fen nga, ndax nee nga Ousmane moo ne xale yi ku dee sa yaay juraat, xam nga ni da ngay fen, waxoo dëgg. Nee nga it yaa ngi waxtaan ak Macky Sall, te da nga ne woon doo mës a waxtaan ak Macky Sall, doo toog ak Macky Sall.
Yaa ngi waxtaan ak Macky Sall.
Yaa ne woon Macky Sall moo rey yaayu Khalifa Sall. Yaa ne woon it doo toog ak moom ndax 14 sénégalais ñoo dee, amul enquête, amul dara, au moins di nga respecté mémoire sénégalais yooyu. Léegi tey Barthélemy moo ne dañuy dem ñu waxtaan. Barthélemy it moo ni dootul xeexati kenn te du falu, maanaam moom dootul xeexal kenn. Te Barthélemy barki Demba Ndiaye bi ñu naree invalider seen liste bi ñoom, Barthélemy moo taxaw buntu DGID, mooy direction yi yor recensement yi, nekk sa askan bi génn leen ñu xeex.
Ndax sama liste nag dañoo ne du dem. Mais ce même Barthélemy boobu moo taxawaat tey ne du xeexal kenn.
Du xeexal kenn.
Buy xeex pour bopp nguur, maanaam dootul nguur xeexal. Te Ousmane Sonko.
Kon léegi nag baax na, yow doo xeexal kenn.
Te Ousmane Sonko ànd ak Barthélémy Dias, bàyyi Ziguinchor bi mu bëgg a nekk maire, ànd ak Barthélémy Dias di ko campagnal fii Ndakaaru.
Ba mu ya ba mu gën Abdoulaye Diouf Sarr.
Barthélemy sa même Barthélemy moo taxaw ne Ousmane dafa am koo xam ne bu nee midi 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 mu gagné élection yi, mais Ousmane Sonko amul droit ne man suñ demee élection midi ma gagné ko. Balla Gaye 2 du mbër la. Bu daan am combat du la wax 2 minutes laa lay may. Waaw, Ousmane Sonko amul droit moom yaa gëm li muy gëm.
Moussa Ba ngi dem mbër la woon.
Waaw, gëm liggéeyam.
Sa tànk sa koñ.
Waaw, gëm fi ko askan wi teg, mu ne man élection bu amee midi la midi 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 ma gagné ko.
Am na droit.
Est-ce que amul droit wax loolu? Mais Barthélémy Dias mu ngi gaaruwaal Ousmane Sonko ne mel ni Ousmane Sonko amul droit wax loolu. Te tey yow Barthélémy, tey nga gëmul loolu, mais yow yaa ne Khalifa Sall ngay àndal, waaye bu Khalifa Sall demul rus ngaa déposer candidature yaa Ousmane Sonko ndax lim la defal. Xam nga la doon wooyee Ousmane Sonko? Sama doomu ndey. Uñaa nit dina saam doomu ndeyam, sa doomu ndey ñu ngi ko tër bu ko rendi, yow nga ñëw ñàdd ko. Macky Sall mu ngi tëj, Macky Sall mu ngi tël sa doomu ndey bi ngay wax yow Ousmane, muy Ousmane Sonko.
Nga ñàdd.
Ren rek moo des nga dem daasali ko paaka bi, ndax jour bi ñu naree ah waree àtte Ousmane Sonko, Barthélémy jour boobu la def conférence de presse di di saraxe Ousmane Sonko.
Moo tax Olof Ndiaye Olof Ndiaye ne bépp képp ku leen rey sa doomu ndey mooy des paaka bi. Loolu la Barthélémy Dias si diggante Ousmane Sonko.
Kon Barthélémy, manipulation bi ngay def jàllul, ndax manipuler nga sax.
Non, ñu ay ñu yeew ngay waxtaan.
Waaw, manipuler nga, maanaam da ngaa lëjal.
Yàq na boobu lu bari su ñu nekk si yow.
Parce que boo demee ba wax ba pare di ñu wax naan da ngay dem si kilifa diine sàngam.
Kaa mu ngi jago ju sax dafa am lu ko doy.
Sénégalais yi génn nañ ci yooyu nga nekk, ay kilifa diine, ay diw mii moo wax. Non, jeunesse bi génn nañ ci li nga nekk.
Gars yi dofuñu de.
Jeunesse bi am nañ beneen gis-gis.
Gars yi Communication ba jàll ñoo lay bàyyi xel.
Xam nañ la.
Duñu ngaaka.
Am nañ beneen xalaat.
Soo yaakaar ne da ngay wax sa wax yooyu jógee gëm suñu bopp yi noonu jum nga.
Am nañ Ay ree la ñu def.
ay ree ngeen def sax. Barki Seydina man fu mu toll ay ree moo ma jàpp yow.
Te it tax na Ousmane Sonko nit ñi gën koo bëggaat, gën koo fonk.
Gën ko gën wàññi nga sa doole.
Waaw.
Ba pare gën a may Ousmane Sonko.
Demal xool ci kii yow bi sur Facebook am ak abonnement.
Non, déggoo lu Non.
ñëpp a defoon, ñëpp a désabonné. Gars yi may war nañ ko ginnaaw te Barth, incha Allahu rabbi, yow di nga toog autocritique, nga xam ni yow Barth nga ma nga woon.
Barki Sëñ Touba.
Ak bi ngay nekk tey du doon benn.
Moo tax ma ne képp ku war ren ba dee mu jig la, dañ la ko jiin.
Di nga xam ne Barth bi àndoon ak Ousmane Sonko ak Barth bi toog tey di xas Ousmane Sonko Maa la may une semaine laa la may, yow ci sa bopp di nga toogal sa bopp xam ne du Barth, ñaari Barth yi bokk.
Du benn. Koñ ba nga njëkk a dëkk sax nga njëkk a sentir.
Kon nag Barth, lii la ñu amoon lu lay laaye biir.